Oui.
Allo.
Oui.
Ça va, naka mu lépp jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, dama bëggoon benn kii, benn cas bu ma bëgg ne de.
Waa, ay ca na ne.
Ah, léegi dama amoon benn kii, benn mère boo xamante benn kii la centre de la quoi.
Waaw.
Léegi nag moom damay entraîner, des fois mu fekk ma salle bi.
Waaw.
Ma génn noonu, mu droité otom rek daal ne ma: "Ça va, naka moom?" Ma ne ko moom: "Ça va." Mu ne ma: "Danga maa neex, nangam nangam quoi, jël sama numéro."
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Bu baax.
Après ma ñëw, ma jël numéro, mu woo ma après këram, ma ñëw këram, après mu jël jaan tëj buntu yëpp nag après.
Ndeysaan.
Léegi mu ne mu tëj buntu yëpp, après mu jaaxaan ci la amul si tabu de, mën naa wax direct ah.
Ah.
Ma ne mën naa wax direct, amul si tabu de ah, mën naa wax direct.
Noo waxal direct, may kàddu gi yoddu ko de.
Voilà, d'accord. Léegi mu jaaxaan ci lal bi quoi, ubbi aana njaay bi, sotti ci miel quoi. Après mu
Non, xaaral xarit, xaaral, xaaral, pause, pause. Yow da yéen da ngeen dugg ci biir kër gi, moom mu jàpp la otage rek, daal di ibbi aana jaay bi nii comme si ce n'est rien fait nii.
Waaw, nii kay direct.
Ok.
Vraiment ma geesu gis mu tëj buntu yëpp, buntu yi après buntu yi code la, loolay foofu la fa nekk problème.
Waaw.
Après mu ne bu ma deful loolu quoi, day yuuxu. Après mu ñëw ne man maa ko fekk si nangam nangam, yaa ma gën a xam.
Waaw.
Ma kii daal. Dugal foo xam ne war moo fa dugg quoi.
Waaw.
Léegi après mu ubbi aana njaay bi noonu direct quoi, ba lépp feeñ, lépp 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 lépp.
Waaw.
Après mu jël miel bi rek sotti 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 ko noonu quoi, mu ne man naa sëgg, naa sëgg, naa ko macal quoi.
Waaw.
Après man tamit ma lem sama lamañ ba mu sew, après ma lem sama lamañ ba mu sew, man tamit ma sëgg di ko macal naan ko noonu laa ko doon defee. Yaa ngi dégg ah? Allo, allo. Ah, merci. Boobu maa ngi yaa ngi reere.
Bii moom xaar ma ko woon. Yow nag yaa lekk katu xaal dëgg nag.
Loolu neexul ko. Après mu ne moom.
Wala yow mel ni jaaru ñàngoor nii yow, waaye li am na. Waa léegi.
Bare kaa yu bare bare laa ci am yoo xamante ni ay yu bare bare, mais bii moom mën naa ko nettali beneen yoon, ma nettali beneen chaque jour, mën naa nettali kaa bu bees quoi ci foofu noonu. Kese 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 nag la kese.
Ok, kon tey fii ngay am.
Maa bisi baal ma àggale, waaye yow xare gu ma de.
Waa, ñëwal léegi.
Léegi ma def noonu, ensonné waat ko, ma caat comme noonu, lem sama lamiñ ma ma dugal ko waat ci coppare bi noonu, ma coppare bi ma def taxaw taxaw.
Kili kili bi naa la xëdde kili kili bi.
Encore ma defaat noonu encore, ay dégg jékki-jékki.
Lii boo fi defaatee ma bloqué la yow. Wuy ma, wàccal yow, da ngay comédie gaaw ci suuf ngay comédie noonu. Non, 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 wàccal, amoo sax suite ngay répété rek.
Woon keroog di la naan sama mag bi, sama jëkkër mag bi laa tëddal.
Waa.
Ay basi def naa kii bi, mais dama ëmb de.
Sa jëkkëru mag ji kon mujjee na la ëmbal.
Non, xam nga dama laa ne dañ doon flirté rek, après mu daanu. Léegi man xaw ma ba xam kii bi dugg na am dugg. Léegi toog naa ay weer gisuma sama règle bi. Ba nga ne ma def test bi.
Def naa ko, mais dama ëmb de.
Ah waa, léegi ëmb nga kay, ma ne ko léegi.
Ah, si dama tiit di.
Ah, yaa yey tiit nag, sa jëkkëru mag moo la ëmbal xarit, sa jëkkëru mag moo la ëmbal. Sa jëkkëru mag moo la ëmb, dama la koy répéter pour nga xam gravité situation bi ah.
Mais te moo gisante waagul ak jabaram.
Moom ba léegi tegul bët jabaram.
Waa, gisante waaguñu.
Kon yow, ah non, mais man je vais mourir, non damay dee, non fii foog ma dee fi tey balaa may jóg. Yàlla tey la ma doon xaar.
Jàppale.
Xaw ma jàppale, xaw ma lan xarit. Kon yow sa jëkkëru mag ji moom musul soqanteeg sa mag ji, musul ñëw sa tegante bët.
Waa.
Kon yéen ñaar fan ngeen gisee ba laalante yéen ñaar?
Ñun ñaar ñoo ndëkk ci kër gi ak sama yaay ak sa papa. Ku weewu si suuf. Nee na appel bi la doon coupé da ab war a woo si suuf.
Sa mag ji fan la nekk?
Sama mag bu jigéen bi, sama cousine bi, kooku wi Sénégal.
Ah waaw, c'est vrai, sa cousine la, c'est si nga ne jëkkër ji moom moo ñëw extérieur dal seen kër. Waa, may fàttaliku kaa bi waa. Jëkkër ji moom, sa mag ji fële la ne, mais jëkkër ji moom dafa ñëw fii extérieur pour waaw pour liggéey, mais seen kër la dal, yow sa kër, sa kër famille.
Waaw.
Léegi yéen ñaar ngeen nekkal ko ca chaque fois, yow daal moom mu jabaroo la ba actuellement nii def nga test, xam nga ne carrément que ne xel la ne da nga ëmb.
Duñuy dugal, duy dugal te dañuy flotté rek ba daanu, ma koy bëccal, ma bëccal yooyu noonu.
Kon yow moom dafa daanu sa kaw aana bi.
Man di doon daanu rek ma wàcc, après mu ngi daanu léegi ma wàcc, man xaw ma ba xam affaire bi daa dugg léegi man def naa
Affaire bi kay dugg na, bu dee ëmb nga kay xarit, affaire bi dugg na xanaa, affaire bi dugg na de parce que.
Non, xam naa, non, Ablaye bi duggul suma biir de, man dama violé ba léegi, xam naa kii bi xaw ma sperme.
Lii de moo gën a, lii moo gën a soof nga ëmb te awra musul glissé. Lii moo gën a soof kaañu soof nga ëmb te awra musul glissé. Imagine musoo laalante awra nga ëmb. Waaw, léegi ëmb nga, waa léegi.
Non, dama la daan kaa wax rek.
Ah, léegi kay xarit, wax ko ndeyu mbili ji mooy ki la ëmbal, wax ko ko.
D'accord.
Wax ko ne dangaa ëmb, après waajur yi yéen ñaar ngeen ànd wax ko sa waajur yi na la takk, na la def jabar xarit. Parce que leer na ma ne moo sa cousine bi defuñu mariage lële, waaw, defuñu mariage mairie, loolu moom leer na ma ne midi, leer na ma ne mariage lële lañ def jàq. Waaw, na la takk comme yéen a nekk extérieur fii nii nga may woowee nii, na la def ñaareel xarit, mais ci papier yi yow yaay aawo, ci papier yow yaa légal, kële du légal, dégg nga? Fii amul ay laay ay di de, déedéet. Ba nga demee bay tëdd ak sa jëkkëru cousine moom, ba nga dem ba ëmb xarit, fii dara amatu fi. Même bu ngeen tëddulee fóonante sax, boo ko defee loolu rek kaala.
Man dama marié depuis 3 mois. Léegi sama jëkkër nag, man ak moom ñoo nekk suñu appartement.
Waaw.
Léegi sama jëkkër heure bu nee ma tey la rek, ma ne ko non non, c'est que c'est-à-dire xam nga man wàllu sëy daal yooyu dama xaw a ragal depuis lors, dama xaw a tétanisé daal.
Waaw.
Léegi heure bu nee ma lii rek, ma ne non, c'est que trouver benn excuse lay ba génn si. Léegi man ak moom noonu nag ñuy bu ñëwee di tëdd, man ak moom ci côté bi, moom ci côté bi day tëdd, ma tëdd si côté bi, jàpp sama bopp. Heure bu ma waxee ma ne ko déedéet, jàppale ma rek mu ñor ma et tout ça. May bés daal sama jëkkër bàyyi bañ dem seen kër, xam nga seen kër lañ demoon tabaski yee foofu noonu. Léegi mu bàyyi bañ dem seen kër, ñu dem nekk en famille et tout ça, biñ ne gannaaw suba la tabaski. Léegi ñu dem seen kër, may bi si premier jour bi ça s'est bien passé, ñu nekk si jàmm et tout ça. Si lendemain bi may bis biñ ne suba la julli gi, ñu dem marché noonu ba ñëw, man ak sama uju peccor et tout ça. Léegi ma dem di tëddi, sama jëkkër ñëw, man daal Xalaatuma woon ne sama jëkkër dina ma def dara wala dara, ndax xalaat naa ne tamit ak Tabaski bi ñu nekk nii, yooyu du nekk sax sa xelam. May bis daal, sama jëkkër ba mu ñëwee ba tëj buntu bi ba commencé maa jege, may bis sama fit bi di daw à 100 à l'heure, muy wax ma wax, ma ne ko gis nga tey carrément c'est impossible, mënul nekk. Yow dangay xalaat suba la julli gi nga bëgg ma def lii fii seen kër gi. May bis sama jëkkër baale wu ma, mel ni man inconnu laay nekkal. Mu wax wax, mu ne ma tey jii looy wax ba ma yegg sa kaw gisuma ko. Mais bis ma lay ba sonn, sama jëkkër ne ma doos dara, bu fekkee man dañ laa wax dara sama wala dara dina leer tey jii. Mais bis la dama yuuxu di yuuxu di yuuxu ba mënatuma yuuxu man. Suñu waa kër ñëw di fëgg ci bunt bi di laajte lan moo xew. Sama jëkkër mu ne ñu ngi ci jàmm, dara xew, di ubbi bunt bi. May bis aw ma ko ma wallu, mu yuuxu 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 bi bëgg a dee. Loolu neexul. May bis ñuy xëy, nit ñi nekk ci Tabaski bi. May bis néeg bi ba nekk toute la journée génn ma ko. Ku ma lal ma ne damaa feebar, ku ne ma lal ma ne damaa feebar, ndax nit ñi tamit mënuñoo imaginer ni depuis 3 mois ñu marié ko, dara xew suñu diggante et tout ça. Léegi ku ñëw ne ma lal la, tout va bien wala dara, ma ne ma maa ngi ci jàmm, dama xaw a feebar rek, loolu moo tax. Dama gis ñu ne ma waaye yow sa yuuxu yi nag, ma ne sama biir bi moom moo doon métti, man dama am feebaru biir et tout ça. Dama yor ay rab, yenn saa yi sama rab bi dañ koy jàpp di métti sama biir bi. May bis ci ñàkk lu ma lay jour Tabaski bi, toute la journée may bis maa ngi ko tëdd.
Merci beaucoup. Suite bi may nañ la ko. Wàccal. Je te bloque. Sa kaa bu ñàkk xorom. Sa kaa bu ñàkk xorom, yow nga ñàkk xorom, sérieusement. Allô?
Allo, oui, my best.
Oui.
Si loolu ne yaa ngi ci jàmm?
Ça va et toi?
My best, lor nga ma.
Ci lan noonu?
Best, yaa waxoon dee leen testé, dee leen làmb avant ngeen di dugg ci sëy.
Maa ko wax. Sama wax la.
Ah, my best, làmbul ay na ma de. Allo?
Waaw.
My best daal, maa ngi génn ak benn Ivoirien.
Waa.
Bu bëgg ma takk. Waa
Ma chérie, gaawal sa explication bi, ma chérie, def ci fulla ak fayda. Appel yi dafa bëri.
Masul sekk ak man dara, waa ji masul sekk ak man dara. Ba bëgg ma takk nag. Léegi nag bi ñu 2 mois avant, ma ne xaaral ci la seetaane sa live, léegi nga naan dee leen làmb, dee leen essayé, xaw ma dee leen testé. Ma dem di jéem a testé nag, my best, ba ëmb fekk ma si. Maa ngi nii dama ëmb, besti.
Yow no man maa la ne testé, yow noo testé noonu?
Ah, man daal dama làmb, parce que moom tout le temps su ma koy wax ay affaire yooyu, di commencé di ko dugal loxo, sama loxo si tubéy ba ma naan bàyyi li ngay def, xam nga Ivoirien la. Mu ne man dama la bëgg a takk, bugguma si yow lii, mais man daal jour ba ma doon testé wee, my best, yaramam tàng, man tamit sama yaram tàng.
Sama xarit, waxuma loolu de, noo testé laa wax, noo testé.
Ah, ñu toog nii di waxtaan rek, di kii nii rek, yaa ma gën a xam. Ma simbi tubéy ji rek ne xaaral ma xool. Ëmb naa de.
Ëmb nga léegi nag.
Ay my best, léegi nag nga may wax.
Ah, léegi nag laa lay wax kay, léegi nag ëmb nga léegi nag.
Ah, test bi de jiguma.
Waaw, jigu la. Yow testé woo, ma chérie, bàyyi yàqalaate bi. Man ba ma dalee wax testé leen ba léegi, new ma kenn nga jël awra dugal ko ci sa biir taat yi. Yéen la ñor ngeen dugal ko ndax da ngeen a xooñ.
Da ngeen a xooñ bëgg góor, sérieusement. Ñëw ma fi kenn demal nga testé, jëlal sa awra copain nga dugal ko ci sa taat yi, musuma ko fee wax.
Alhamdulilah, may parce que man dafa am lu ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Par exemple, genre dama bëgg xam nan ngay xamee bon ki nga nekkal góor jigéen la wala.
Yee dër naa nag noonu yi seen pexe jàpp na. Lu tax ngay laajte lool?
Parce que dafa am benn jour may doon seetaan sa live. Bon, genre su ma juumul, da nga ni que genre soo jëlee sa loxo teg ko si fi xale bu góor bi di demee toilette, genre dafa war a nangu wala dafa war a bañ? Allo?
Bu xarit, luy loolu?
Bon, xaaral ma expliquer la tam.
Waa, soit plus clair nag, parce que nag ngay waxal nii sérieusement.
Ok, parce que genre su ma nekkee ak sama copain, genre su nekkee di flirter et tout bay sekk et tout, su ma jëlee sama loxo di ko teg foofu noonu, moom dafay bañ carrément. Je l'ai fait deux fois avec lui. Beneen bi dafa sax énervé wu, mu ne ma: "Yow arrêté li ngay def, waaye lii moo tax góor yi bari di nekk góor jigéen."
Waaye yow.
Léegi nag loolu dafa tey sama xel.
Waaye yow dangaa ñëw rek bëgg a jël sa baaraam boobu dugal ko ci tuunam gi.
Non, ñëw mbay gi bëgg ko si dugal des gens.
Ah, parce que yow bu daanees bi rek moo la ñor, moo yey moom tam di am ay dut nag. Yow ñëw rek bëgg kut ko kut jël sa baaraam dugal ko parce que bés si nee na man yenn saa yi damay duul nag de foofu moom peut-être dama koo zirik yenn saa yi nag da xam nga yéen am nañu nage nag. Yenn saa da ngay nekk di kaf, ñu jël say kaf jëlee ko dëgg. Yenn saa yi damay ruube, arrêté leen. Ndax yow boobu ba léegi nga topp bunaaneesu jàmbur ji rek bëgg a jël sa baaraam bi dugal ko ci bunaaneesu jàmbur bi. Ah xarit nag rek leen.
Bul wax loolu. Non, c'est juste dama bëggoon tester rek, loolu moo tax ma def ko. Léegi nag ba ma ko defee deux fois, genre deuxième fois bi moom dafa mer moom, mu ne ma: "Arrêté li ngay def." Après mu jaaxal ma, après ma ne waa kii baadu borom ñaari tur yi. Après ma ne déedéet, xalaat bu bon baaxul, mais je sais pas. Après ma ne xaaral ma woo bis di ma laaj ko.
Dama ne bàyyil bunaaneesu jàmbur ji. Yow est-ce que leneen ñor na la? Jéem nga fóonanteeg waa ji, flirteeg moom sax au moins, jéem nga lijjante awra bi ba xam dëngul dëngu yu soof yooyu, ba xam awra bi mu ngi koddal koddal bu dëgër, ba xam awra bi mu ngi taxaw, ça va, yaa ngi ci waaw, ba xam gaawuta daanu. Booy flirteeg moom du daanu. Yow loolu yëpp ñoru la. Yow li la ñor mooy xool ba xam góor jigéen la ou pas, te foo koy xamee mooy dem daal di jël sa baaraam bi dugal ko si biir bunaaneesam bi. Après foofu daal ngay testé. Léegi bu dul góor jigéen ñu doogay xool leneen, ma chérie.
Waaw, bis dama doon laajte rek. À part loolu moom lépp impact, genre góor góor yàlla la, yàlla moo ko sàkk, day flirter bien et tout, mais dama doon testé si côté boobu noonu rek.
Ko yaa ngi noonu di testé te amoo ci lu la leer léegi.
Ah, comme que dafa meroon kay, loolu moo xawoon jaxase sama bopp bi.
Moo yee di mer. Am na góor yoo xam ne bëgguñu ko laal seen bunaanees yi de. Waaw, am na góor yu ko bëggul. Góor am na góor yoo xam ne yow jigéen bi yenn saay, parce que waaw, am na góor yoo xam ne loolu daf leen a neex nga leen di maccal, di leen xaw a soit ngay raay seen bunaanees bi wala nga xaw a dugal toq baaraam, mooy waaw baaraam ndaw bi nga dugal ko foofu di ko luux luuxee noonu. Loolu am na góor yoo xam ne loolu daf leen di saf, wala nga jël sa làmmañ wala des trucs comme ça di foog seen bunaanees. Mais am na ñoo xam ne boo fa xawee jege sax bu gis na buñ la pesee.
Waaw, baax na, kon dootuma ko defati.
Bunaaneesu jàmbur ji ci boppam nga war a bàyyi. C'est pas parce que góor bëggul nga laal bunaaneesam que ne góor jigéen la. Yéen góor jigéen ñi traumatisé nañ leen de, xarit.
Ah, damay duma testé balaa may dugg instant bi. Su ma takkee nag fekk ni góor jigéen la nag, duma wayati.
Ah, nga génn ci sëy bi. Yow tamit sëy dagan na, parce que dagan na di wala.
Dëgg la kay.
Ah, bàyyil bunaaneesu jàmbur ji laa la wax. Loolu mënoo cee xam même bu fekkoon da nga dugal. Am na ñoo xamante ne aussi xam leen ne duñu day day yu xaj seen taat yi, dañuy seere 10 ans bëgg a dem day day yooyu, day yu rëy yooyu di génn à chaque fois ci seen bunaanees yi, mooy yaatal seen bunaanees ba yenn saa yi nga dugal loxo. Waaw, si am na ñoo xamante ne puub rek la ñuy def ba pare donkal yu patax, day yu rëy la ñuy day, ay dayu ciment la ñuy génnee seen taat yi. Du coup seen taat yépp yaatu na.
Yow nag bu fekkee yow bu naanees bee la ñor nga dugal sa baaraam mu daal di réer. Rek Gambien yi moom maa ngi leen ci gis bu baax. Yéen moom xaw ma kande waaye da ngeen mën a jënd. Sérieusement, Gambien yi dañoo mën a jënd. Ba pare yow nga ñëw di jëndal sa soxna. Lii de maa ngi koy doogay dégg. Ba ma dalee jaay ba léegi góor ak may doogay woo pour jëndal soxnaam. C'est la première fois. Kon nga xam ne Gambien yi jonge nañ ke jonge ngeen de ba leneen ñëw. Benn Sénégalais woowaguma fi naan maa ngi jëndal sama soxna. Nii sama soxna nii sama yaay. Benn Sénégalais. Gambien yi daal yéen a gagné bureau de vote yëpp, yéen a ko raafale nii. Yéen moom bii moom bii. Man est-ce que jëkkëru Gambien duma ko dem uti ji sax? Xaaral ma ñëw wax sama jëkkër nañ tàggalikoo ma dem uti jëkkëru Gambien, parce que si tubaab bi mën nañ joxe mais Gambien itam mën nañ joxe. Ah, j'aime, j'aime, j'aime seen comportement, j'aime bien. Allo?
Allô, oui, my bestie.
Oui.
Waaw. Au fait, man damay laajte parce que duma ressentir pénétration. Après may laajte lan mooy def.
Wuy ma xarit, maag yow démb dañoo gise wala sànq dañoo gise?
Oui, ça va.
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va.
Alhamdulilah. Oui, dis-moi.
Oui, damay laajte lan moo tax que duma yëg pénétration. Après may laajte lan moo mën a def loolu.
Waxal olof parce que français bi ni nga koy waxee moo naturelul. Waxal olof.
D'accord, damay laajte lan moo tax comme bu ma sama jëkkër bu dugalee awraam duma ko ressentir.
Pourquoi doo ko ressentir?
Loolu nag moo tax ma nekk di laajte. Duñu mën nañu sokkante ba pare nii duma ressentir dara dara dara.
Attends, affaire bi dafay saf, affaire yi dafay ah.
Après à la fin, après day saf, oui, après day saf parce que duma tooy, après mu ñëw dugal ko.
Xanaa sa jëkkër du la fooye?
Oui, c'est ça aussi, parce que yu bëri comprendre ko.
Xarit, waxal ko rek, waxal ci kaw, kenn déggu la.
Oui, je dis oui, c'est ça, parce que y a beaucoup de choses yoo xam ne que moom comprendre ko, xamul ay affaire préliminaire yooyu noonu yu bëri moom xamul nan la koy defee.
Waa, mais est-ce que yow doo ko jàngal aussi? Parce que yow yaay sentir saf-saf bi ah.
Parce que man aussi d'une part man tamit am na yu bëri man xaw ma nan lañ koy defee.
Yow tamit munoo, moom munul.
Waaw, c'est ça.
Ndeysaan, yéen ñaar ñëpp munu leen. Ii, foofu dana jax de. Wuy ma, ñaata temps nga sëy nii?
Bah, environ une année.
Une année.
Oui.
Chaque jour ngeen di soqante yéen ñaar?
Oui, presque.
Wuy ma, soqante déjà bu ñëwee, ma chérie, foon ko, foon ko.
Oui.
Foon mooy lu njëkk. Balaa foon sax raay mooy lu njëkk, mais balaa raay yeeg foon yi waxante ay affaire de caga, loolu day excité loo nit.
Le problème est que il est un peu complexé du coup.
Dégguma ma chérie, dégguma. Coucou mon bébé, ça va?
Le problème est que il est un peu complexé, c'est compliqué.
Ça a été?
Même des fois, quand je porte des chemises de nuit, tout ça, il ne me regarde même pas. C'est un peu compliqué.
Moom du la boo defee say chemise de nuit ak say mbir du rien.
Rien, oui, du tout, rien du tout.
Mariage forcé la wala?
Non, du tout. Il est juste comme ça, il est juste complexé.
Wuy ma, yaa ngi ci live privé bi yow?
Oui, je n'ai pas encore inscrit. C'est ce que je voulais demander. Une fois que je sois inscrit, ça ne sera pas difficile de m'expliquer tout ça comme ça. J'en aurai comme ça.
Waxuma la dara sax, waaye comme cagaagoo xarit, dangay doogee di ñaata at nga am?
26, 25 ans.
25 ans, doo xale déjà ma chérie, doo mag waaye doo xale. Wuy ma, comme yow cagawoo, sa jëkkër cagawul, léegi man yow dama lay former, après yow nga dem joomal sa jëkkër, moom nga dem jàngal ko.
D'accord, my bestie.
Mbaa nangu naa jàng rek?
Peut-être, mais je pense pas. Il est un peu compliqué.
Ma chérie, waxal ko si kaw, kenn dégg, man dégguma li nga, parce que bu yàggee naa la raccroché nii parce que du ma daf may énervé.
Non, je pense pas, parce qu'il est un peu compliqué. Mais
Moom il est un peu compliqué. Il est compliqué wala il est bête tout simplement?
Il est compliqué, c'est ça, il est compliqué.
Moom il est bête et compliqué, je crois. Ma chérie, dama ne comme il est compliqué nag, foofu day xaw a métti parce que góor gu compliqué moo gën a soofa defal.
Oui.
Yow mënoo duuli gat, yow jéemoo dooroo fayiwoo, yow sa jabar ji ay sarab xoonu góor gu munul kawlal ñépp xoonam lii. Sérieusement, góor gu munul kawlal, góor gu munul kawlal moo gën a ñàkk xorom kaañu ñàkk xorom.
Góor gu munul kawlal. Non, loolu mën na maa rey ba ma dee. Lu ñàkk sel mu ngi noonu. Boo naan ñàkk sel dëgg, góor gu munul kawlal moo ko moo waral ñu créer loolu. Jam go laa ay waay. Ay waay, roy leen ci seen nawle yu mën jigéen yi. Seen nawle yu mën jigéen yi, yow yaa mënul, yow yaa mënul jigéen.
Cet appel sera enregistré.
Yow Ku koy enregistré fii?
C'est moi.
Pourquoi ngay enregistré li may wax ni?
Pas, je voulais encore revoir ma voix. Est-ce que je serai reconnue par ici? Parce que je veux pas qu'on me reconnaisse.
Wàcca.
Ah.
Waa léegi waxal.
Waa léegi da ngay sourire kay, mais nii boo nee waxal nii, nettali bi du am xorom nii. Boo ma sewalee si départ bi ñu ne may mën a nettali.
Kii de bu ma ko bloqué.
Sourire yow daal, dama lay nettali benn affaire ndeysaan, temps yi may nekk si mbaraan bi nag. Damaa amoon benn xale bu jigéen bu ma dëkkaloon si koñ boobu. Dañ ko joxe woon foofu, mais daf ma neexoon ndeysaan, xale bu ma neexoon. Moom tamit mu ñëw si man wax ma ko ne damaa neex, dama ko neex ndeysaan, ñuy amante numéro téléphone di déggante. Ndekete benn mbaraan bi ma am moo ko jur, koo koy papaam. Yow daal benn
Waa xarit, doo dindi haut-parleur bi nga def nag, doo dindi haut-parleur.
Ah ah, allo, yaa may dégg?
Waaw, ñëwal, ñu ngi lay dégg. Haut-parleur bi di bët bëtt suñu nopp yi nii. Dindil écouteur yi ak haut-parleur yi yëpp, ma chérie.
Dindi naa lépp, instant bi concentré wu leen ci man, ndax fen bu am maanaa laa leen bëgg a fen.
Moom kay kaa bi daaf na te commencé ko. Waa ñëwal.
Léegi moom mu jógee sunu koñ, kër gi ñu ko joxe woon, war a yendu ci kër papaam. Fekk man jour boobu damaa monté woon ak rendez-vous papaam nag ndeysaan. Yow daal, naka laa woo papa ji téléphone ba papa ji ne ma ñëwal, ma départ ba egsi fekk ci papaam fi mu toog ci benn appartement bu ñu gisante man ak moom.
Waaw.
Moom nag ndake moom aussi daa amul benn iriam bu mu fa waroon a dajeel ca benn genre auberge la woon nag ndeysaan. Ñu daje fa man ak moom, mu gis ma, ma génn ci chambre bi, mu gis papa ji génn ci chambre bi, mu ne ma lu xew? Ma ne ko sama xel lu ma la wax li xew de, sa papa doxat na ci nekk bay bëgg dee, façon ruux bu ne ruuxee naa ko ko. Léegi mu di ma laaj lan moo xew, man mënuma expliquer lan moo xew, te xale bu jigéen bi xam na ma, mais moom papa ji ndeysaan dafa yiw. Ciao.
Kaa bi bu eggul naa la noq ba nga rek.